Oui.
Waaye bokk na ci li nga xam ne mooy sàccum jur bi. Ak li nga xam ne mooy xeex bi am toujours ci diggante sàmmkat ak béykat. Te mënuñu tàqale ko.
Dëgg.
Ak suuf bi nga xam ne dañ seetlu ne dafay am jafe-jafe toujours, li ci ëpp. Borom doole yi dañuy ñëw di ko jël ci ñun béykat yi. Waaye sax ci suñu biir muy am problème mu ndonn ci am suuf. Loolu daal mooy ñett yi, ñeent yi gën a mage. Boo ko waxee nag di nga wax ne des na yeneen, parce que buñ ne soxna si loo togg dañ naan la ceebu jën. Waaye am na ay caf-cafal. Mooy jiwwee.
Mais nag comme kenn mënut a fajandoo lépp, da ngay xool yi nga xam ne ñooy jàmp rek nga jublu ci.
Incha Allah.
Ah, très bien. Dina bokk na ci campagne gerte gi. Ñu ngi lay gërëm bu baax. Dinañ ànd it ci kanam tuuti ak monsieur le PCA bu Sonacos, Youssou Diallo. Monsieur Ba, campagne yu njaayum gerte gi fu ñu ci toll, yow d'abord ban xayma nga gis ci déroulement bi?
Waaw, xayma bi mooy bu fekkee en tant que baykat ci njaay mi, ñun alhamdulilah, ñun moom suñu traite commencé na. Traite bi moom commencé na ci ñun. Waaye bu fekkee ne ci état wu Sénégal bi nga xam ne moom dañuy xaar, nga xam ne le 21 bii passé lañ joxe, mooy altine bii, ñun def nañ ay tournée. Non seulement ñun wàcc nañ ci terrain bi di wër, waaye suñuy ndaw fépp tamit fi ñu nekk jox nañ leen ay directives ñu dem wëri ji. Waaye bu fekkee ne ci seko yi nga xam ne moom la opérateur yi wax ne ñoom la ñu war a beesal pour naxee ko ki nga xam ne mooy état wu Sénégal ne dañuy jege ji baykat yi. Ba altine boobu ma lay wax ne ci la ñu ubbi, du benn seko bu ubbi ci réew mi. Voilà, yenn yi kenn notifié wu leen, yi ñu notifié amaguñu woon sax li nga xam ne mooy seen xaalis buñ mën a jëndee gerte bi. Yi des xalaatuñ sax pour fàkk. Waaye ci boobu la ñun en tant que doomu baykat ak baykat yi commencé nañ nag ñun di jaay suñu gerte ci prix boo xam ne jéggi na fuuf 55 bi nga xam ne moom la état wu Sénégal joxe woon.
Non, prix bi dafay baax a leeral. Dañu wax maanaam mooy li gën a yées quoi. Xam nga prix bi foofu lay tàmbalee jëm kaw. Boo amee 500 francs le kilo sax, état terewu la ko.
Waaw, ñun kay ba
Souvent loolu dafa, c'est bon à savoir pour que jaaykat yi ñoom it di gën a yóotu lu gën a kawe. Mais boo nee rek fi ko état taxawal, dafay mel ni fa la yem.
Léegi di nga ma may ma leeral, parce que buñ koy wax, dafa am ay expérience duñ ci yuñ ci am. Xam nga buñ ne prix plancher, mooy kenn warta mën a jaay lu yées 50 dërëm. Waaye nag suñu asan ñun loolu daf ñu dal daaw bii kese. Mooy dem na ba benn arrêté amoon ci diggante ñaari ministres yi, ministre de commerce ak ministre de l' agriculture, ba ñu waxee ne amul kenn ku am sañ-sañu du jëndee lu yées 50 dërëm daaw loo woon. Waaye ci man, ci samay nit, ñu oo ma ne am na lu xew ci luuma sàngam. Ah, allo.
Waaw, y a une erreur de coordination. Waaw, dama doon wax ak la régie.
Voilà.
Waaw, continuer le dérouler.
Ñu wax ma ne am nañu ñuy jëndee fii prix boo xam ne yeggu ci prix bi nga xam ne moom la état dogal. Man aw may pexe, ñi ma am ba fag ne mooy samay pexe, dem ba jokkoo ci ak ministre ne ko luuma sàngam am na lu fa xew, prix bu manqué na nangam. Yow mii Alaaji Assane di ma déglu ak ñi may déglu, bu fekkee réglé woon nañ situation boobu, jàppal na kon réglé na, maanaam kenn réglé ko ba fii ñu wax ak yéen. Te daaw ñun 50 yooyu la dem nañ bay jaayee lu yées 40 dërëm daaw. Te lan la woon? Dafa am benn système boo xam ne moom la ñuy teg toujours. Xam nga ñun bu fekkee dañ d'accord ci prix bi nga xam ne état wu Sénégal daf ko joxe ba pare, ñu tegal ñu ay ndëgg sërëx. Su fekkoon dañ ko def ba pare ne plancher la yem fa, ñun danañu mën a defi pexe comme fii marché bi toll nii. Ren mu ngi toll ci 350 gën ga gàtt, jëm ba 400 et quelque. Waaye su fekkee ne ñoom ak seen i pexe, day dem ba dafay wàccaat.
Ah, très bien.
Daaw ñun bi ñu def benn plateau nga xam ne ci la ñu ubbi campagne bi, def nañu tournée bu mel nii, wax ak suñuy mbokk yëpp fépp. Demoon na ba yeggoon na ci 400. Fi mu toll nii net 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 la toll woon. Waaye buñ duggee ak seen pexe rek, dañuy yàqaat li nga xam ne mooy marché bi. Xam nga mooy lan? Dañ def benn système ne ñetti tànk lañ koy tuddee. Mooy kii di opérateur bi nga xam ne dafay joxe jiwu, moom la ñuy may ab diir mu jënd lii di gerte ba pare. Su dul loolu, jiwu du am ci réew mi. Ñu ne waa dañ ci teg ñi nga xam ne ñoom ñooy waa Sonacos ak huiliers. Bu dul loolu, duñu am dawlin ci réew mi. Ñi soor a indil ñiy exporté, ubbi leen nga xam ne dana def 45 jours wala 2 mois, ñu soor leen a sóoraale. Léegi nag ñooñu kese buñ
Kon yéen yamale gi ñu leen di yamale ngeen bëgg ñu bàyyi ko daal.
Non, dañu ubbi marché bi, def ko marché loyal, concurrent loyal.
Très bien.
Fu waay jógee dugg ci géew bi, jënd li nga war a jënd.
Dëgg la, bañ a protéger Masamba wala Mademba.
Non, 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 amul xaaj Masamba nii ma dem. Amul Alaaji Assane ak Alaaji Ngom. Waaw.
Très bien.
Bébé Ngomeen bi yëpp nañ dugg ci
Jërëjëf Basirou. Ñu jël rapidement Youssou Diallo bu PCA Sonacos. Sëñ Diallo, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, maa ngi lay fay, El Hadj Assane.
Jërëjëf ci sa ànd ak RFM. D'abord interpellation Bassirou Ba bi wax na ci wàllu seko yi. Mu ne pour le moment dafa mel ni daal dara taxaw gu ci foofu. Est-ce que ma ne su caa gën a woo nguur gi boobu sax? Xam naa question ministre bi ñu dénk mbay mi la, Aly Ngouille Ndiaye. Ci kanam tudd nañu fexe am ko. Sëñ Diallo.
Waaw, jërëjëf El Hadj Assane. Bon, defe naa ni leeral bi nga leeral ci ndorteel bi dafa am solo, parce que buñ ne état bi dafa fixé njëgu gerte gi 275, day nekk wax joo xam ni matul. Wax ju mat ji mooy njëgu lay laltaay la. Njëgu laltaay nag mooy njëg boo xam ni kenn mënul wàcc ci suuf. Maa ngi fàttali njëgu laytaay boobu ñu koy wax prix plancher, daaw 250 la woon. Te defe naa ni bi président Macky Sall ñëwee ba léegi, et ñaari problème yi gerte amoon moo doon mbappat, maanaam di jënde njëg boo xam ne dafa yées njëg bi ñu jàpp, ak bon impayé. Te defe naa ni ay ati ati at a ngi nii kooku kenn déggatu ko fenn. Kon nag defe naa ni loolu lu ñu saafara la. Te ma bëgg ñu xam ni, te baykat yi ñoom xam nañ ko, ni nguur gi du seen noon. Nguur gi ay subvention lay def, maanaam bu semence waree jar 300 kilo bi, état bi jël genn wàll gi wala 60 % yi. Bu engrais waree jar 100 francs, mu ni jël naa et 60 francs yi, bàyyi leen nag 40 francs yi. Bu machine waree jar 200, mu ni jël naa 600 yi, 400 ngay fay. Def naa yooyu mooy réalité yi. Léegi nag campagne bi, et ñëpp xam nañ ni campagne bi dañ koy ubbi le 21 pour mu teel, pour mën a fàggandiku balaa mbappat ak jaay gerte ci marché yi ci njëg yoo xam ne jaaduwul. Ñu dogale loolu, waaye ñëpp xam nañ ni campagne ci début décembre ci la campagne di door. Dëgg dëgg dëgg.
Oui.
Donc moo waral fi mu nekk.
Affaire yi machine bi doxagul ni mu waree.
Waaye nag
Mais c'est bon à savoir quand même pour ñu xam li ne ci terrain bi ak ne si mën a gaaw. Moi, j'aurais même souhaité ñu anticiper, bañ a bàyyi ba ñu campagne bi ubbi na ba pare naan waaw, dañuy mettre les choses en place.
Waaw, non, yëf yi mi ngi dem, waaye xam nga diesel moom. Oto diesel.
Ah, moteur diesel ngeen yor.
Bu njëkk sax da nga daan tàngal moteur bi balaa muy tàkk. Léegi nag xëy na gën na gaaw. Ñi ngi gën a gaaw parce que bu njëkk campagne généralement vers 15 jëm fin décembre la daan ubbi. Mujj gi indi nañ ko ba début décembre. Fi mu nekk ñi ngi ci daanaka diggu mois de novembre. Ci la ñu door campagne bi.
Mais dernier point, Youssou, mooy li mu wax ci yaatal gi aussi. Ma ne su la wax rek ne leen jaay mi fii ngeen di yem ak du ñu ubbee la gum ñiy jënd ndax dañuy sóor Sonacos ak maanaam sa kër googu yaak kii di Modou Diagne Fada. Bu leen tollee noonu ngeen wuti tool, mais ngeen bàyyi baykat yi ñu jaay moom am lu ñu téye seen njaboot.
Non, Sonacos, gis nga loolu, Sonacos du ci dara. CNIA nga xam ni ñëpp a fa bokk, producteurs yi ña nga fa. Parce que dafa am ay organisation de producteurs. Organisation de producteurs yooyu ña nga fa teew. Ñi nga xam ni nguur gi xam na leen, am nañu récépissé, organisé wu nañu, am nañu ay nit, am nañu siège, am nañu yooyu, ña nga fa. Ñoom ñëpp. Semenciers yi ñoom ñëpp ña nga fa. OPS yi ña nga fa.
Ok.
Huiliers yi ña nga fa. Transporteurs yi ña nga fa. Kon nag ñi nga xam ne ñoo ëmb filière bi yëpp, ku dul état, ña nga foofu.
Day tekki ni njëg bi consent ci ak déggoo ngeen ko defee.
Ah.
Dafay tekki ni kon njëg bi fi ñu ko fixé ci ak déggoo ngeen ko defee.
Ci déggoo lañ ko defee. Te déggoo boobu bañ ci déggoowee, dañ koy jébbal nguur gi. Nguur gi nag ni lii jël naa acte, publier ko. Ñu def ko parce que biñ ci waxtaanee, amoon na bi ñu calculer njëg bi pour prix plancher bi, 250 ak 275 moo fa nekkoon.
Oui, très bien.
Nguur gi ni dinaa ci yokk encore 5 dërëm pour njëg bi gën a yéeg, inflation beeg yooyu ak situation marché bi ni mu demee.
Merci.
Waaye ci mbiru njëg boobu aussi dafa laaj leeral.
Oui.
Parce que njëg bi dañu nekk ci filière. Filière bi nag, gerte gi dañ koy jaay, ñee transformé defar dëwlin, mais aussi gerte gi léegi li ëpp bitim réew lañ koy jaay. Te bitim réew boo jàppee njëg bu jéggi dayo, waa bitim réew du ñu jënd gerte Sénégal, te buñ ko jëndul, njëgu gerte ci producteurs yi daanu. Kooku aussi dafa jar leeral.
Donc il faut ñu ab benn équilibre am quoi.
Exactement.
Voilà, très bien, merci président Youssou Diallo.
Jërëjëf.
Merci. Ñu jeexale ak monsieur le ministre bi ñu dénk wàllu mbay mi, Aly Ngouille Ndiaye. Monsieur le ministre, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, El Hadj Assane, maa ngi lay fay.
Jërëjëf.
Maa ngi nuyu également sa auditeur RFM.
Merci beaucoup. Yaa yor mbay mi, waaye ñu teg ca leneen, souveraineté alimentaire. Loolu moom aussi beneen pàcc la. Ñu dem ba nga xamante ni ci.
Ceeb bi ñuy xaar saa su ne ay bateau dañ koy bayee fii, loolu laaj na liggéey bu rëy. Campagne gerte gi ak fi ñu ci toll, première jàmbatu baykat yi mooy wàllu sekku yeeg yooyu. Gis nañ ni jumtukaay yi teewagul, xaalis amul pour njënd mi. Yow lan nga leen di tontu en tant que jëwriñ ji nu bootu?
Waaw, El Hadj Assane, de am na quelques intervenants yu ma dégg ci seen débat bi. Muy lu am solo. Mbiram gerte gi moom, chaque année buñ ko tuddee rek dana bari coow lu mu indi. Moo tax leeral yi nga xam ni sax léegi Youssou leeral na ko, baax na ci ma gën ci sax indi ay précision. Xam nga gerte gi am na solo ndax dafa occupé daanaka fépp ci réew mi. Bariwul fii ci réew mi fundul bayee gerte. Boo xoolee en terme de superficie emblavée, bari na trop. Loolu moo tax aussi ak effort yi nga xam ni nguur gi jël na ko ci at yi ñu génn, notamment ci 10 at yi ñu génn, ci mécanisation bi, ci engrais bi ak ci lu bari. Ba tax tey production bi toll fi mu toll. Ñu def ci amélioration yu am solo ba tey suñu gerte gi, ñu koy gën di jaay sax bitim réew. Ba bitim réew commencé ci am poids bu am solo. Kon loolu baax na ñu préciser ko. Également affaire u njëg gi, du nguur gi mooy fixé njëg gi. Te loolu lépp, lii lépp histoire dafa am, histoire bo historique boo xam ne mën nañ ko ci wax, parce que quand même nekk naa conseil des ministres pendant longtemps, di siège te nekku moon ministre de l'agriculture. Gis naka la demee, te bi may ñëwee ci agriculture bi tamit gis naa naka lay demee. Bi nga xamee ne bi ñi ngi war a toll ci fixé prix wu gerte, CNIA mi nga xam ne bii mooy toppatoo loolu, mooy waxtaan ak acteurs yëpp, day waxtaan ak baykat yi, waxtaan ak ñi nga xam ne ñii ñooy jënd, muy huiliers yi wala ñiy exporter. Waxtaan yi ba pare, waxtaan ak ministère. Man njëkk naa leen recevoir, ñu moo wax leen, ñu expliquer ma modèle bi nga xam ne bii moom la ñuy def pour déterminer njëgu gerte gi, parce que booy bay da ngay xool li nga ciy dépensé lépp. Ñu xool la nga ca mën a am ci ay produits. Soo ko jaayee ndax da nga ci génn. Noonu la ñuy defee compte d'exploitation bi tax ñu mën a permettre koo xamee ni kii sax am na accès ci lu ñu subventionné wala amul accès ci lu ñu subventionné. En fonction de rendement bi ñu am ci at mi wala rendement yi ñu am ci moyenne 5 at yi, ci la ñuy déterminer ne njëg gi kat ñoom jàpp na ne bu ñu ko defee tel prix, baykat yi danañ ci génn. Noonu la mbir mi di demee. Léegi nag bu loolu amee ba pare.
Mais baykat yi jàmbat kon xanaa ñoom problème de représentation la ñu am xanaa. Ñan yabal?
Dama lay expliquer, baykat yi ils sont représentés, parce que tamit kay wax dëgg Yàlla filière gi moom, kenn ku ne xam na ne c'est bien organisé. Filière gerte, c'est bien organisé, parce que acteur boo ci soxla tey tout de suite, boo leen wooyee ñu dal di ñëw. Tey ji boo bëggoon a convoquer réunion filière arachide, boo même boo ne suba la, acteurs yi dinañ ñëw. Parce que organisé nañ. Donc loolu moo waral bi nga xamee ni bii mbir mi am na, CNIA waxtaan na ak producteurs yëpp. Bi ñu paree jël rapport jébbal ñu. Rapport bi li ñu jébbalee, mën naa la tënk li ci ne. Mooy bi nga xamee ne bii waxtaan nañu ak acteurs yi, huiliers yi ñoom, maanaam ñi nga xam ne dañuy nal dawlin, muy Sonacos ak ñeneen, bu doon seen sago njëg gi 50 yi du ko moom mooy laytaay gi.
Rapidement, oui.
Mooy laytaay gi de pas du ko weesu, parce que loolu.
Ah, laytaay bi, très bien, moom lay départ.
C'est normal, parce que ñoom li ñu bëgg mooy suñ ko jëndee gën ci la ñuy, parce que ñoom dañ koy transformer. Donc amaat yeneen charge yu ñu def pour que ñu mën a lekk diwu gerte bi nga xam ne bii ñëpp a ngi koy bëgg, namm ko tool amatuñ ko. Donc loolu ñooñu loo am lu ñu bëggoon. Am na ñoo xam ne ñii bëggoon nañ tey ñu dépassé sax 375. Fuuf mooy fuuf 375. Am na ñoo xam ne bëggoon nañ ko, mooy ñi nga xam ne dañ koy exporter. Ñi nga xam ne maanaam dañ koy yóbbu feneen.
Bitim réew.
Am nañ, waaye ñi ci ëpp laa wax. Ñi ëpp ci nit ñi lañ sàkk woon mooy ñu def njëg gi 275. La ci ëpp. Maanaam yor naa rapport bi. Donc loolu ci la ñu sukkandiku.
Pour fixer ko.
Nañ ko fixer laytaay bi 275.
Très bien. Léegi les assurances, monsieur le ministre, ci garantie yi ñu soxla ñoom baykat yi, comme que léegi fixé kay am na ba noppi, mu des léegi ñu garantie leen ne njaay mi dina jaar ci yoon ci wàllu seko yeeg yëpp. Loolu
Léegi ni koy tàmbali na jaar ci yoon. Xam nga déjà li leen wax rek mooy du ñu nangu kenn, te bind nañ gouverneur yi, nanguñu fenn ci benn point ñu fay jënd gerte moins de 275.
Donc gouverneur yëg nañ ko, gendarmerie yëg na ko, ñëpp yëg nañ ko. Donc duñu ak police, duñu seetaan kenn di ko def. D'ailleurs démarré na te laata sax ñuy bind kayit bi. Yaakaar naa ne baykat yi ñu ngi gis seen bopp ci njëg gi. Donc te loolu
Kañ ngay compter dem? Gis naa la nga def ay initiative mu am solo lool ak jëwriñ yeneen yu ko def rek, lu baax la di dem ci terrain bi, dafay baax souvent. Kañ ngay compter dem di contrôler? Parce que bu dee nee nga démarré na, xam nga Ndakaaru dafa xaw a sori yenn gox yi ci réew mi tamit.
Waaw, mais ñun ñu ngi ci
Ca sénégalais ku ko contrôler la xam boo leen baax seen sago rek ñu rey baykat yi.
Loolu d'accord naa ci ak yow, te baykat yi nañ jàpp ne lépp lu ñuy def lu ne, en tout cas ci ndigal yi nga xam ne jot nañ ko, mooy dañ leen di sàmm ci li ñuy def, pour que ñoom aussi ñu gis ci seen bopp, parce que tey boo déggee tey ñuy wax jaay am na, c'est parce que baykat am na. Su baykat amul, gisut boppam ci mbir, kenn du wax sax waxi gerte di jaay bay xalaat dinañ ci am diwlin.
Est-ce que mënu leen a gën a yaatal njaay mi ci ñoom, bañ leen a di sóoraale? Bon, c'est vrai que pour équilibre am, ku nekk taxawee say tànk, il faut que ñu sóoraale këru diw yi, opérateurs yi ak baykat yi.
État mënut a bañ a sóoraale loolu. Parce que tamit nag, parce que tamit lu tax ñuy wax diw gi fi mu toll nii.
Mais ñoom yamale gi lañ gis ne da ngeen ko war a gën a yaatal daal.
Xam nga aussi buñ fàtte ne bu ñuy wax loolu, état mi ngi def at mu nekk lu mat 20 milliards de subventionné. Donc 20 milliards yooyu muy subventionné, quelque part c'est pour intérêt ñi nekk ci filière bi yëpp. C'est-à-dire que tey dañuy sóoraale ne tey ñi ngi wax ne chinois yi nañ ñëw jënd. Baax na, mais nañ jàpp ne chinois yi ñoom la ñuy jënd, c'est parce que peut-être ailleurs gis nañ peut-être njëgu Sénégal mu intéressant. Waaye bés bu njëgu Sénégal intéressant wul, chinois yi doo leen fi gis. Te Sénégal li ñuy gerte gi ñuy jaay dafa am ci ñeneen ñuy jaay gerte. Donc compétition gerte boobu ci la chinois yi di apprécier ne bu Sénégal moo gën a intéressant.
Très bien.
Nañ ci dem.
Waaw. Waxtaan wi jeex na, mais waa Potou yi ñu ngi yëglu, waa ñi yëngu ci mbayu ndër mi dañ xam naa dañu foog ne émission la, du émission lëmm. Il faut nga dem foo nga wax ak ñoom, waaw.
Dinaa leen seeti.
Très bien.
Maa ngi koy programmer.
Merci beaucoup, monsieur le ministre. Jërëjëf Ndiaye, Aly Ngouille Ndiaye, ministre de l' agriculture, ñu koy gërëm, président Youssou Diallo mi PCA bu Sonacos ak Bassirou Ba jiite mouvement Aar Sunu Moomeel, ak yéen ñu doon teewlu penco ak RFM wàllu mbay mi. Ablaye Diop moom xam naa ci micro yi la gën a mënee que machine yi. Ñu ngi leen di ñaanal jàmm. Maysa Mbaye moo nekkoon ci digital gi, Ablaye Diop ci technique bi. Seen émission yoon wi tey la alxamis, El Hadj Abdoulaye Diaw lañ ci àndal. Bu ma ko waxee rek xam ngeen li ko waral, mondial bi la wax.